Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waaw, mi ngi noonu, troisième combat bi baa ngi noonu. Arbitre bi sifflé na ko ndeysaan. Dox ci diggante Ada Fass Junior ak Jaayante. Ada Fass Junior moom ngeen jàkkaar lool, moo tent bopp bi, waaye Jaayante moo leen wan ginnaaw ndeysaan. Nee naa tey samedi 2 décembre 2023, journée lamb production la ndeysaan. Ada Fass Junior moom ngeen jàkkaar lool, waaye Jaayante moo leen wan. Ada Fass Junior ak Jaayante. Ada Fass Junior sànni na léegi benn gauche, benn droite ndeysaan. Ada Fass wàcc na ba tolloog Jaayante ndeysaan. Waaw, ñu ngi noonu ndeysaan. Jaayante mi ngi dox ci kawam. Jaayante sànni na léegi waaye dalut. Ada Fass dalu na léegi tamit mu dal. Attention, ba door mu daanu daam. Ada Fass Junior, Jaayante ndeysaan. Ada Fass Junior, Jaayante. Attention, Jaayante. Jaayante dem na yooru, waaye Ada Fass a ngi dugal, mu ngay sigil. Ada Fass Junior, Jaayante. Ada Fass moo tend bopp bi, moo ngemul xonq li, moo leen woon ginnaaw. Jaayante moom ngeen jàkkaarloo. Ada Fass jël na tànk bi pour suli ko, waaye mooy na. Ñaari mbër yaa ngi, ñu ngi bëre, ñu ngi xeex ndeysaan. Attention, Ada Fass Junior. Ada Fass Junior, Jaayante. Ada Fass ak Jaayante. Ardo am na ndeysaan. Jaayante dem na ardo. Jaayante ngi noonu ndeysaan di dem ardo, waaye Ada Fass a ngay ndamu. Ada Fass a ngay ndamu. Kii kay alcool la naan ji, waaye naanul soow. Ardo bi joxewul soow de. Mi ngi noonu ndeysaan. Waaw, dafa mel ne Jaayante dafa mel ne mënatul bëre. Ah, nañ déglu arbitre yi, nañ xool arbitre yi wax. Waaye Jaayante ba léegi mu ngi ci ardo ba ndeysaan. Waaw, mi ngi noonu, arbitre bi yëkkati na loxoom ndeysaan, jox nañ ko victoire moom Ada Fass Junior ndeysaan. Am na ndam ndeysaan ci kaw. Xam naa ne ñàkkul dafa def fracture moom Jaayante ndeysaan. Mi ngi noonu sëg ci ardo bi ndeysaan. Lamb ji ni mu jeexee xam naa ne neexu ko ndeysaan. Mi ngi noonu diggante Jaayante ak Ada Fass Junior ndeysaan. Ada Fass a ngi noonu ndeysaan, mu ngi dem di encouragé Jaayante ndeysaan. Day wax lamb ji nii la mënoon a jeexee.
Ardo xaw ma lu ñu koy xam, ardo la xaw ma médecin di faju ji ndax arbitre bi joxe na victoire sama yoon. CNG nañ bàyyi li ñuy def.
Waaw, mais est-ce que nekkul médecin moo ne mënatoo bëre?
Médecin moom laa wax la na ko médecin yow ba doo joxe victoire, mu ne ma du ma joxe victoire, mais boo paree si combat bi dama nga ñawi. Ma ne ko man lan laay ñaw? Mu ne ma da ngaa blessé affaire yooyu. Ma ne ko waa gis naa ko, mais faj ma dem ñëw, arbitre bi ne joxe na victoire.
Médecin bi moom mooy wax arbitre kii mënatul bëre.
Mais man waxtaan naa see moom, mu ne moom joxewul.
Non, moom du la découragé loo, mais loolu lay demee.
Barki Serigne Touba Mbacke, man maa xam ni dem mooy la ay gaañ-gaañ. Eumeu Sène Gris Bordeaux combat ba moo gën a tar ëpp ay gaañ-gaañ te danga koo continuer. Kon ñun ay mbëri ndaw la, nañu jox lu ñu moom.
Waaw, mais nag
ñun ragaluñu ay gaañ-gaañ de, ñun lii du dërëm. Barki Serigne Fallou Mbacke.
Yoo xam ne mën na yem si kaw, mais tagg bi du xóotee ba am yenn métti, ñoom ñoo koy xam.
Mais dem, mais garaawul, mais dem bàyyi, ñun ragaluñu ay gaañ-gaañ. Arbitre dem warul joxe victoire bàyyi ma la sa waay dem nga préparé lamb bàyyi ay ati at bàyyi.
Léegi da ngay topp yoon.
Non, damay bàyyi rek dem xooli wàlla leneen.
Déedéet waay, bul bàyyi.
Barki Serigne Touba Mbacke. Mais bàyyi da ngay ñëw ba fii ma la sa waay, ma la sa waay ñëw fii bàyyi.
Yoon la ñuy toog. Yow mu toll nii yow da ngay dugal recours CNG wala doo dugal?
Man du ma sax dugg rouge CNG sax bàyyi ma leen croix rouge instant nii.
Déedéet waay.
Ma leen croix rouge.
Yow lañ fi nekkal.
Damay dem xooli wàlla leneen.
Non, yow lañ fi nekkal.
Dem nekkaat sama ruxu.
Déedéet, CNG yow lañ fi nekkal.
Bàyyi ma làmb dabe ma leen di wax dem bàyyi ma làmb, mais maa ngi ci làmb ji. Man lii lu tax ma bàyyi làmb, barki Alaaji Fallou Mbacke.
Mais xam nga tey.
Man maa xam lii doonu yoon quoi, nga préparé say làmb bàyyi mobiliser bàyyi lu doy ni bàyyi indi leen fii.
Boo amee lu leen métti lamb da ngeen di bind CNG ne ko lii ak lii dañoo métti léegi lii lan moo tax mu am, wax leen lu tax.
Waaw, baax na, bismillah, ñun dañ jéem waxtaan ak suñu entraîneur, suñu kës yu jëm a xool tam ay lu ñu si dimbale. Barki Serigne Touba, dafa metti quoi, maa ngi dem di fay tourné ndek ñoom joxe nañ victoire.
Da ngay ñëwee ci quoi.
Non, loolu la ma médecin bi wax.
Mu lay wan ne kon tàgg bi daa xóot.
Waaw, sëñ Fallou garaawul, mais noonu ba nga xam ne bàyyi lii tam bàyyi du yoon. Barki Serigne Touba, dafa metti quoi, nga préparé lamb bàyyi. Entraînement si entraînement yi metti bàyyi, mbokku taalibe yeeg jàmbaar yeeg autorité gars yëpp teg seen loxo.
Mais ni nga bëree waa ji, est-ce que loolu la yemale nga bëree?
Man bëre dóor la ñu wax, bëre dóor la ñu wax. Ki bëre moom da ngay ñëw pour seet, ndax maanaam jàppante bi laa wër, wëruma pour xeex, jàppante laa wër, amaana suñu borom li la dogal.
Yow nga nekk ndaama, waa ji nekk njool, nga koy fekk si xeex.
Dama noon combat rapproché la, ma bëggoon roofal ak moom jàpp ko.
Da nga koo fekk si xeex bi, jàmbaar la moom.
Mais maa ngi jégalu bari bu dee tamit samay suba tam di leen jégalu bu baax a baax a baax, di leen masaw, di masaw tam ñëpp ñu si jàpp. Barki Yàlla, affaire bi xam nga rek metti na ma lool sax, mais sëñ Fallou, Yàlla suñu borom xeeb dolli.